Africa, EyeAfrica TV, ayu bés bu ay bu nekk altine jàpp li nga xam ne mooy àjjuma. Tey altine dellu si waat nañu ci jotaay ji, 28 fan ci weeru octobre atum 2019. Ni amaan mbégte, kontaante, sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant bépp waajur, sant kilifa diine ak kilifa aada yi, nuyu staff ak management bu EyeAfrica TV, bàyyi xel ñu nuy seetaan ci àdduna wërngal këpp. Foo leen mën a toppee jotaay jii di Good Morning Africa, jàpp leen ne ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Tey itam daanu ànd ak yéen ci beneen jotaay na ma yaatal lépp lu jëm ci ponk yi gën a fës ci nu ñuy àndee ak yéen ci jotaay ji. Suñu studio stories, EyeAfrica TV, EyeAfrica Online, noonu tamit si newspaper review, yaatal faram-fàccee lu nu mel moom la ñuy xëyee tey ji. Sunu jigéen Fatmata Jaaju Square ak Amadou Kanté la ñuy seexal jotaay ji. Ñi waaw ne da ko bandu mooy am problème. Nuyu naa la, noo def?
Asalaamaaleykum Maam Jibi, kontaan trop dellu si fii niin ak yéen. Amadou Kanté, good morning, na ngeen def? I hope weekend bi was super okay. Di nuyu suñ viewers yi, di leen sant si toppa bi always, di ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñu ngi tëdd si lopitaan yi, Yàlla may leen wér gu yaram si num gën a gaawee. Ñi nga xamante ne tamit caabi mu ngi leen féetee gannaaw, Yàlla génnee leen foofale ci num gën a gaawee. Di leen dalal si seen favorite Good Morning Africa show. Man la Fatoumatta Jaaju with the newspaper review.
Jaajëfal ko, sant ak ngërëm da koy ñeel na mu ànd ak moom ci jotaay ji comme nuñ ci ànd ak yéen saa su nekk. Moom mooy Fatmata Jaaju Square, comme ni ngeen ko déggee. Jolaa bi nag daa dégg léegi kàllaamay Kocc de, mu ne nuyu ñi caabi féete ginnaaw, ñaanal leen jàmm ak salaam na yal na leen fa Yàlla génne, yéen ñi fa nekk yépp, ndax nattu la te suñu Borom moo koy teg doomu aadama bi. Kon Amadou, nuyu nañ la, no mbadda?
Alhamdulilah, jërëjëf maam, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu Fatmata. Amaat mbégte rek dellu ci tey ci week bu bees, ci li nga xamante ne mooy the final week of October 2019. Ñu amaat mbégte kon niñ ko dee defee ak yéen saa su ne, bu waxtu bi jotee ñu dellu si seen Good Morning Africa fii ci Africa TV. Comme suma gars yi ni ñu ko waxee rek, I hope ne weekend bi nekkoon na a very, very fine weekend. Man moom, macha Allah, I had a very, very good one, and I hope, you know, yow tamit moom, macha Allah.
Waaw, man waaw, mooy loolu daal. Ba xam nga bëgguma sa waa ji comme dañuy tuumal ne weekend yi lu ñu neex la
man daal weekend bi moom, ku liggéeyam lundi ba vendredi, samedi ak dimanche moom nga am repos quand même.
Loolu mooy
Moo tax taw bu doy mënut a am si dëkk bi, nekk leen si rek yéen.
Ma ne ko ne quand même.
Di nga ci génne yàggut de, loolu xam nañ ko nag, am problème.
Nekk leen si rek yéen.
Acca, sant ak ngërëm da leen ñeel ñi dugg ak yéen ci jotaay ji, dooree ko ak sunu studio stories yi. Amadou Kanté moo ñuy fësalal xët yu ni mel. Ñi commencé ko ci démb, jéye ji amoon foofu ca Kanifing ci safara si nga xam ne mu ngi doon indi fitna ci taxawaay bu nga xam ne ñëpp bàyyi nañ xel ci loola démb. Buñ ci jógee, ñu bàyyi xel dëkk boobu ñu gën a xam ci Saare Bojo. Xayma 30 nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk takk der yi wala police yi teg nañ leen loxo. Lu waraloon loola nag mooy xaccoo ci seen biir ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk jumaa ja nekkee ci biir gox booba noonu wala ci dëkk ba noonu. Tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Fula Association, mbootaay boobu ñoom gaaral nañ seen kaddu, ndax wane nañ ci taxawaayu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy xelal njiit réew mi, président Adama Barrow, ñu ngi leen doon woo ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk wàllu waasu, mooy wane xeet ak yu jëm ci yooya. Noonu tamit ki nga xam ne mooy Alhaji S Dabo, National Assembly member nekk foofu ca Brikama North, gaaral na kàddum, wane li nga xam ne moom moo nekk tolof-tolof yi dal GFF, nguur gi def nañ ci li nga xam ne moom moo nekk seen taxawaay, ndax ñoom ñoo leen war a dooleel ba fàggandiku li nga xam ne moom moo nekk dooleel comme taxawaayu li nga xam ne mooy tàggat yaram ci biir réew mi. Amadou, ponk yooyu la ñuy àndal, nga fësal ko, yaatal ko ci biir jotaay ji.
Waaw, jërëjëfati maam, ni nga ko waxee noonu la. Su ko defee ñu ànd ak xibaar yi ci biir kër gi comme noo ko junjee. Ñu dooree ko ak li nga xamante ne xewoon na démb ci Kanifing. Wax nga ko, jéey ji am bu yu métti amoon na foofu ci Kanifing comme ni nga ko waxee. Su ko defee xibaar boobu la ñu dooree laataa nañoo ñëw wax ci leneen ci kanam ci li nga xamante ne mooy ci biir programme bi. Su ko defee ñu ànd ak suñ first story tey ci suba sile. Of course, you know, we will go ahead with our first story this morning. Well, as panic as loud explosion heard from a Kanifing industrial area. Now, people were frantically running for their life while others moved towards Kanifing industrial area Sunday evening, following loud, loud explosion which was heard from the area. The incident covered more than 200 meters square. The cause of the explosion and the exploded materials could not be confirmed, but more than five firefighter stations, including that of the Banjul International Airport, came to the scene to help curtail the fire. Several workshops and cars were burned to ashes in the fire.
The cause of the fire and the institution or workshops where it emanated from are based on speculations which are not yet confirmed, but eyewitnesses suggest that it emanated from a gas company in the area. Several people from Brikama, Lamin and Banjul said smoke from the explosion can be seen from more than 10 kilometers. Wow. Of course, yeah, that's our first story this morning. Démba, comme noo ko junjee woon ci gannaaw, lu métti, lu doy waar foofu ci Kanifing, li nga xamante ne xewoon na fa. Ñu gis li nga xamante ne mooy safara bu rëy, ci ni ma ko mun a waxee. Te tamit li doon li am daal mu nekkoon lu doy waar, ndax jiyee ji wax nga ko, mu nekk li nga xamante ne foog naa ne lii moom rarement bu fekkee mos naa am sax, wala man moom I can remember lu mel ni am fii ci réew mi wala surtout ci Greater Banjul area bi. Waaye démb xew na, xamaguñ nag li waral li nga xamante ne mooy safara boobu, waaye ñu ngi jàpp ne comme ni ñu waxee, ñi nga xamante ne fekkee nañ yëfi ñu waxal ak ñun, ñu ngi wax ne daal ne ci benn gas company la safara bi jógee, li waral li nga xamante ne mooy jéye ji. Mu nekkoon li nga xamante ne mooy lu métti, ñu masaw ñi nga xamante ne mooy ñu loolu dal. Waaye tamit foog naa ne jàngat war na cee mun a am, ndax démba tamit bu mu xewee social media si comment si bari woon na loolu. Ñu ngi wax ne ñun réew yu mel ni comme Gambie dañuy bàyyi ba lu mel ni am ñu soog a jóg nag di wax wala jël ay precautionary measures and all that. Waaye firstly, lan mooy sa réaction ci li nga xamante ne mooy li xew démba?
Waaw, masaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am li nga xam ne moom moo nekk gàllankoor, ndax comme ni nga ko waxee, boo xoolee ñëpp liñ jàpp rek mooy ñi wër bërëb boobu yore fa seen ay matériel wala seen i jumtuwaay, ñëpp mën na noo jàpp ne nekk nañ victime tey. Te safara si, wax nga ko, rëy na rëy bu nga xam ne dem na ba fire service yi wër bi nga xam ne moom moo nekk Kanifing bi def nañ ci seen matuwaay. Fire service bu nekk Banjul ñëw, fire service bu nekk airport ñëw, mu leer la ne safara si dafa rëyoon. Ndax bu fekkoon rëyu tey, benn fire service bu nekk Kanifing rek muy Churchilltown bu ñëwoon, bu fekkoon safara su rëyewul noonu la, ñoom mënoon nañ koo saafara ci nu mu gën a gaawee. Waaye boo gisee image si ak ñi nga xam ne ñëpp wane nañ taxawaay bi démb, li nga mën a jàpp rek nekkoon na safara su nga xam ne wax dëgg Yàlla, xel yi teyoon nañ ci fitna bu mel noonu. Bu ko nit gisee ci biir réew, yaakaar ne lu nekk mun na cee am, doomu aadama sax mënoon na cee faatu ak yu jëm ci yooyu. Waaye segam démb la am, te ñu ngi xaarandi tamit lan moo waral fitna bi ak lan moo waral jéye ji. Buñ ko xamee, xëj na comme li nga wax la, dinañ ci mën a jël matuwaay yu nga xam ne ëllëg mun nañ koo saafara. Waaye nag ñëpp liñ njort rek mooy ci gas company bi nga xam ne moo nekkoon ci côté booba la lu nu mel jógee, wala foofu lañ am njortay ne foofu la li nga xam ne mooy fitna bi jógee ak yu jëm ci yooyu. Waaye xëj na ñoom tam dinañ ci tontu wane bu dee foofa la, lan moo tax ñoom ñi am problème boobu ak yu jëm ci yooyu noonu. Segam mënuñ cee yaatal ci li nga xam ne moom mooy lu waral fitna bi.
Waaw, noonu la, am na solo. Su ko defee, Fatmata, dégg nga li nga xamante ne mooy lu xew, Maam Jibi wax na ko. Waaye kon li ñu wax rek, gis nga nit ñu bëri démba ñu ngi doon daw pour sauver seen bopp ci li nga xamante ne mooy li xewoon. Lan mooy sa réaction ci li nga xamante ne xew na? Waaye tamit most importantly mooy, comme ni nga ko waxee, ñu leeragul ndax si gaz bi la jógee wala, waaye compagnie gaz yu bëri ci dëkk yu bëri du dee nekk ci biir dëkk bi, because li mel ni bu xewee te mu nekk ci biir dëkk bi te nit ñi dëkk ci place yu mel noonu jege li nga xamante ne mooy compagnie, li mel ni lu amee, obviously foog mu affect leen. Gis nga workshop yu bëri, place yi nit ñi yàqu na, oto yu bëri lakk na ak yooyu. Naka nga gisee?
Jërëjëf Amadou, dinaa kontaan trop pour leeral loolu noonu ba pare joxe si suma opinion, because dafa nekk loo xamante ne daf may itteel depuis démba bu ma gisee the incident. It took my mind to something, but I'll come back to that later. But then first, di masaw ñi nga xamante ne ñoo si jota loru, ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen stuff and all that. But then to come back to the point proper, in the Gambia we have a problem of, you know, being proactive with regards to risk reduction. Because soo seetloo, not only gas companies, but then all these petrol stations, fuel stations yu ñu am si dëkk bi, amuñ a proper location, which organizations like the National Disaster Management have been calling on for a long time, but yet nothing has been done to solve the matter. Because a proper example is the one at Westfield, you know, which is situated between a mosque and schools and other, you know, supermarkets, and it's a busy place that for me, for my own analysis, I think a petrol station shouldn't be located in that area. And I think it is the case for many other, you know, gas stations, likewise fuel stations. And I think it was as well the case for yesterday's incident, because up to where I live, Serekunda, you could see The flames, you know.
Yeah, beyond man London Corner démb moo taxawee, you know, even gis nga people in Brikama, in Lamin, ñu ngi laa wax ne ñoom ñu ngi gis li nga xamante mooy flames yi, and loolu moo laa woon ne it was very, very huge. It's a big fire outbreak bu am démba. Coming back to li nga doon wax rek, mooy li nga xamante ne mooy lu gën a bari ñun dañoo bàyyi ba problème am wala jéeji am ñu soog a jël actions, and I think this
So I think this is the right time. This is a very, very good example boo xamante ne we have to capitalize and learn from it. This is so bad and we cannot risk it happening again. Let the National Disaster Management Risk Reduction Department, together with the government body responsible, start working on risk reduction processes. You know, start identifying places that are, you know, that can be spotted as risk hazards, and then work on what could be done to prevent such matters from happening again.
Ok, lii Fatmata wax am dafa am solo, ndax li tax mooy Olof Njaay daf ne xoddeeku ca balaa ngaa lakkale, ndax lu mel nii tey bu dee lakk gi am na te mu nekk ci biir nit ñi, wax nga ko ci junju ne compagnie yu mel ni gaz ak ni Fatmata indee leeral ci petrol station. Tey boo demee yeneen dëkk yi fu mel ni Sénégal nii sax, suñ neighboring country, waxuma du doo gis essencerie ci biir nit ñi fuñ dëkk de, waaye is very rare. Te essencerie yi ngay gis fu nit ñi dëkk yëpp, daf lay leer ne jumtuwaay yi nga xam ne ñoom dañ koy jaay mooy lu ndaw ci li nga xam ne ñoo dëkkee foofa la ñuy soxla. Waaye tey da ngay gis essencerie yi gën a mag ci biir réew mi yëpp dañuy nekk ci ginnaaw taati këri nit yi. Mu nekk lu nga xam ne lu yéemu la, te daf la leer ne essence, gasoil ak li nga xam ne moom moo nekk pétrole ñoo nekk ci bërëb yooyu. Te yooyu lii nit ñi di jëfandiku ci seen dundin ak seen dëkkuwaay, ndax safara ñun ñoo moom ñoo dëkk, saa yu nekk ñu gis fitna ju muy def, waaye terewul dañ koy jëfandiku. Tey am na ñi nga xam ne lakk na seen kër, waaye bu nu yeewoo daanu taal cin, te safara la ñuy use. Kon war nañoo jël mesures yi nga xam ne comme li Fatmata wax, ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo pour jël, war ci jël seen matuwaay, nan ko def ca teel ba yu mel nii bu amee, ku nekk dina ci indi gis-gisam, waxoon ne warutoon a am, warutoon a def nii, warutoon a def nii, te ña ko yeyoo war ko def, leer na leen ne ñu ngi gis yëf yi mu ngi am, te bés bu fitna amee daañ dégg ne seeni nopp ne lii warutoon fi nekk wala warutoon a amee nii ak warutoon a demee nu mel.
Mu ngi noonu. Su ko defee, loolu mooy jàngat gi ci plateforme bi tey ci li nga xamante ne xew na foofu ci Kanifing démba, mu nekkoon fire outbreak bi nga xamante ne lu métti la woon. Su ko defee beneen yoon rek ñu masaw ñi nga xamante ne mooy loolu dal na leen, ñaanal leen tamit Yàlla taxaw leen, waaye tamit woo nguur gi ñu taxaw ñi nga xamante ne mooy ñi am problème ci yëf yi, ndax nag am na ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen moto, ñeneen ñi seen place fu ñoo liggéey, te loolu yëpp nekk na li nga xamante ne mooy lu métti la. Waaye tamit, comme ni nga ko waxee, foog naa ne jar naa bàyyi xel daal. Mu ngi noonu. Su ko defee ñu wéy ak yéen wax ci leneen ba léegi ci xibaar yi. Next on our story is that more than 30 people arrested at Sare Bojo over mosque construction mishap. Now, police in Bansang have arrested more than 30 people, including men, women, and their suckling babies, following a serious fight among the community members over the construction of a community mosque. Several people were injured in the fight, including Bansang police. Sare Bojo is in the Upper Fuladu district in Central River Region South. Source say the village is divided into two groups over alkaloship, leading to the difference. Our source said one of the groups said the mosque will be constructed by one of their relative who is living in Spain because he has already started buying materials, including tiles, while the other group said they have sponsorship from the African Muslim Agency to build the mosque, but will not use the other group's money. The group that said they have received sponsorship from the African Muslim Agency said they will have to demolish the old mosque first before constructing a new one, but the other group resisted against that, saying their family member have intended to build the mosque and the other group refused. The fight started among them when the other group started demolishing the mosque. The matter was reported to the Bansang police station and officers were deployed to the community to keep the peace. While the police were securing one of the groups in the demolition of the old mosque, the other group started throwing stone at them, injuring some people, including one of the police officers. One of the Criminal Investigation Department, CID, officer was also attacked on a motorbike and was wounded. Source also said police are still arresting more people, while the police intervention unit officers from Fatoto rather, Kauru, Yerobeli Kunda and Mansakonko camps joined to assist in addressing the matter.
So say the committee is divided by alkaloship disagreement. Rather unfortunate, huh? Well, lii moom dafa doy waar, dafa doy waar parce que li nga xamante ne mooy liñ dégg nii ci waral li nga xamante ne mooy fitna bu jóg ci benn dëkk Saare Bojo, dëkk bu ma yàgg a dégg la, you know, tamit dëkk bu siiw la sax mun naa wax ci boori CRR ak li ko wër. Tey ñoom ñu bokk dëkk bi am benn yéene mooy tabax li nga xamante ne mooy juma wala jàkk. Waaye kan moo ko tabax moom mooy indi différence bi. Waaye laataa loolu sax ñoom dañ xaajaloo parce que dëkk bi ñu ne ñaari section moo fa nekk. Ñii ñu ngi seen bopp, ñii tam ñi la tamit nekkal seen bopp. Mu nekk lu doy waar. Léegi nag lu indi fitna bi mooy kon ni ma ko waxee mooy buggat samp juma. Ñii nee nañ seen am na seen benn mbokk bu nekk Spain, moom moo fas yéene tabax juma bi. Beneen bi ñu ne ñoom dañu am sponsorship from the Africa Muslim Agency pour taxawal juma boobu noonu. Kan moo ko war a tabax? Ñu am si wuutee gis-gis ba fitna bi mel ni am, ñu gaañante di xeex ba police yi ñëw arrest 30 people ci ñoom, parce que ñeneen ñi nga xamante ñoom ñoo commencé daaneel juma bi mooy ñu Muslim Agency sponsor. Buñ ko commencé, ñaale commencé sànni ak xeer, according to story bi nu mu ko waxee. So mu nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar la. Lu mel ni buy am dangay dem ba foog ne est-ce que comme ñii pour sampa taxawal néegi Yàlla, est-ce que jar na lu mel nii bu fekkee ne loolu rek moo la tax a jóg?
Tax a jóg, yaa.
Waaw.
Waaw, man fu ma xam la, mun naa ne ñun foofu lañ dëkk, ndax li tax ma wax loolu mooy Saare Bojo miin nañ fa, comme ni nga ko waxee, dëkk bu siw la ci Fuladu, ndax saa yu talaata jotee fu waay nekk di nga xam ne Saare Bojo moo xewle tey, ndax bésu luuma la te luuma bu am daraja la ba ñëpp dañ koy bàyyi xel. Waaye nag loolu bettut ñi, ndax ñaari alkaalo yi ñun yàgg nañ ko faa gis te xam nañ ne loolu moo fa mus a nekk, ndax boo demee ci pël gi dañ am seen borom dëkk bopp, nga ñëw ci beneen côté bi tam defe naa ne ñi fa ëpp saraxule yi la, ñooñu tamit ñu ngi yore seen dëkki bopp ak yu jëm ci yooyu. Waaye tey dafa nekk lu nga xam ne lu jëm ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk diine la, loola waru fa woon a feeñ ba ñaari alkaalo yi wala community bi seen bopp ñuy wuute gis-gis ci lu jëm ci taxawaayu li nga xam ne mooy jumaa ji. Jumaa ju mag ji xam nañ fa mu nekk te yàgg na fa. Bu dee moom lañ war a rénover wala tas ko defaraat ko, ñoom ñëpp waroon nañoo méngoo ci benn gis-gis. Doomi dëkk bi nga xam ne moom moo fas yéene def ngir jumaa ji mu dem, ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ ñi nga xam ne ñooy association wala ñu leen bëgg a dooleel pour tabaxaat li nga xam ne mooy jumaa ji, ñoom ñëpp waroon nañoo méngoo ci benn gis-gis, ànd ci gëm ne néeg bi ñuy defar néeg Yàlla te jaamu Yàlla kese la néeg boobu di yeeyoo. Bu néeg bi paree, ku nekk waxtu mooy tax nga julli fa. Imam benn mooy jiite ci seen ginnaaw. Imam bi tam amoon na ci responsibility wane ne bu dee néeg bi ñoom ñëpp diine moo tax a jóg, ñi war a samp néeg bi nan ànd ci benn gis-gis. Lu kenn di def ñaar moo ko dàq. Bu dee doomi dëkk bi da koo bëgg a def, am ñeneen ñu ñëw pour jàpp ci, nañ boolante yépp ànd ci benn gis-gis, tabax jumaa ji mu nekk jumaa ji nga xam ne bu dee lañ xayma woon ci.
Waaye foofu loolu indi lii mooy problème bi nga xamante ne mu ngi fa woon balaa taxawal jumaa bi di ñëw. Foog naa ne loolu moo tax xëy na li ngay wax mooy wuutee affaire alkaalo si bii, kii nee na ñii ñoo yelef, kii tamit mu ne ñii la. Loolu bu amee ba ñu toll fii, li ngay wax ni day jafe pour ñu xam ne jubluwaay bi benn la. Lu kenn mun ñaar moo ko dàq. Wala ñaar ñoo mun a ñoo dàq ci loolu. Waaye su fekkee ne loolu ñoom gisee wuñ ko noonu, parce que dafa am li ko waral. Ñoom dañ
Waaw, loolu moom comme li nga wax la, mënuñ koo weddi, waaye ñun mun na wax foofu la ñu juddoo te yàgg nañu fa, te loolu dañ ko fa fekk, dañ fa jógee itam bàyyi ko fa. Moo tax ma ne la jàpp naa ne saafara si mooy ñoom ñi toogoon waxtaan, waaye daf ma leer ne ñële ak seen alkaalo, ñii seen ak seen alkaalo, ndax li tax mooy ñoom ñëpp dafa am interest ak benefit bu ñuy am ci seen alkaalo sib. Mooy ku ci nekk tey bu bésu luuma jotee, li ngay receive ci li nga xam ne moom moo nekk mooy income, understand nga, ci juuti ak bu nit sampee mbaar, li muy luwee ci mbaar yaak yooyu. Ñooñu tey dafa am interest bu nga xam ne pour nga boole leen ba alkaalo bale nga ne ko jébbalal kii yëf yi, moom mu continuer gérer li nga xam ne mooy dëkk bi, dafa xaw a jafe. Te ñaari dëkk moo fa nekk, ndax li tax mooy luuma bi mooy am nga gis ñaari dëkk yi ñuy daje, waaye bu dul luuma bi da ngay gis ne Saare Bojo benn bi mu ngi nale, beneen bi mu ngi nii. Understand nga, ku nekk ci ñoom mu ngi ci yëfam, ñii ñu ngi am seen teeni bopp, ñii ñu ngi am seen jàkki bopp. Jumaa bi nag gis naa ne benn jumaa bu mag laa fa ràññee ci li nga xam ne xam naa ko, mooy bu nekk ci garage bi. Waaye nag li am nii jàpp nañ ne tamit tey na xel. Te leneen tamit dama ko ci bàyyi xel, su ma fàttalikoo ne Saare Bojo Ci CRR la nekk lañ bind ci li nga xam ne moom moo nekk xibaar bi. Te li ëppoon ci li fa daan am, gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk URR, ñoom ñoo doon jël responsibility lépp lu doon am foofu. Boo fa amee problème, fii lañ lay yóbbu, Bagadaaji ci police station boobu noonu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk gars yi URR yi, ñoom ñoo doon yore responsibility yu bëri ci li nga xam ne moom moo fa doon am ci kaaraange ak yooyu. Waaye nag comme gis nañ ne xibaar bi wane nañ ne Bansang la, te Bansang CRR la, ñoom ñoo ñële wuute nañ. Loolu tamit xëy na dinañ ci gëstu ba am ci lu ñu leer.
Am na solo. Su ko defee Fatmata, lii tamit dafa nekk leneen li nga xamante ne foog naa ne du ma laajte sax ndax ñun est-ce que amuñ problème, because xam naa ne of course am nañ problème. Problème bi mooy maam ji wax na lii du tey, yàgg na fa. Lan moo tax kilifa yi, mooy autorités yi, war a seetaan dëkk benn dëkk ñaari alkaalo di fa nekk, pour ñu seetaan ko bu mu lii muy law muy law ba tey lu mel ni di am? Dafay dellu si rek si li ñu doon wax ci gannaaw si first story bi, mooy ñun lu gën a bari dañoo seetaan ba problème am, ñu soog a jóg ne dañoo saafara problème bi. Division bi dégg nga ko ak li an indi li nga xamante ne mooy différence bi si taxawal juma, te ku ne xam na néegi Yàlla moom. Foog naa ne bu fekkee ne kenn rek am na yéene bi def ko rek doy na, waaye bu fekkee ne kii am na yéene bi, kii am yéene, comme am ni nga ko waxee, boole loolu yëpp def ko benn taxawaay, foog naa ne loolu moo gënoon ku ne di xëcc yóbbu la sa boor ba problème bu mel nii di am, mu nekk lu doy waar.
Comme ni ma ko waxee Amadou si njëlbeen ba, Gambia dañ ñeme seetaan te dañ ko bëgga te dafa mel ni dañ ko dee enjoy trop. Mu nekk loo xamante ne nag we should do away with it nu mu gën a gaawee nag, because things are really getting out of hand. Te ñu déggee caste problem and then now ñu war a ñëw witness li nga xamante ne sax it has to do with religious matters. I cannot understand how people can be, I cannot understand how people can be, xam nga, yenn yi man dama dee foog ne amut maturity, because I feel ne if people are really mature, they wouldn't let even the issue of alkalo, you know, lead, who would be the alkalo to come in the way of what, you know, what Allah would really appreciate, which is the building of a mosque. Su dee kële ne le xaalis bu mu bëgg a tabaxee jumaa ji lew na, I see no reason lu tax duñ mun a come together ñoom ñëpp ñu put seen resources together. Yëpp dafa gën a perfect rek ñu build jumaa boo xamante ne dina nekk an exemplary and to the whole nation. So I think the main problem here tamit is dialogue. Suñ Gambia dafa nekk dëkk boo xamante ne tamit dialogue is not popular in this country. Even in our own houses, we cannot have a proper dialogue with our parents. So obviously at community level, it's going to be a problem. And unless we start adapting to dialogue, we would always have these problems coming up.
Well, I don't know, but I think it's really disheartening ñu dégg yu mel nii di xew si suñ community level yi, and I think
Kala foti haaldude e musidɓe maɓɓe noon, kamɓe hoore maɓɓe ɓe wona gootum.
Xam nga Exactly.
waɗa affaire o.
Dégguma loo leen wax.
Mi faalno ɗum sax, kono andi because our next story is gonna be particularly on Fula thing again. So loolu xam naa ne boobu la ñoo gën a lakka pol nag mu leer, parce que
no andi kono saare Bojo kadi ko saare Fulɓe.
Kono dëkk bi
kamɓe hoore maɓɓe woni toon no ɓe yewtu tan.
Boobu moom buñ ci toll wax olof bi, anglais bi day dàq.
Yéen xam ngeen ne tey su fi official language waroon na am si benn si local language yi, xam ngeen ne sax du xaaja nekk pol, so relax leen
ngeen. Yii moo day tax, waaye tamit du nekk de buuma de, xaw ma buuma.
Waaw, baax na, nañ si xam dara.
Su ko defee mu ngi noonu, boobu moo nekk suñ ñaareelu story bi. Ñu wax rek ne pour rek ñu conclude mooy ne lii lu doy waar la, lu doy waar la, parce que tamit lii moom kilifa waruñ koo seetaan.
Also, sorry, Amadou, just di urge ñi nga xamante ne ñooy Supreme Islamic Council and also the government body, you know, responsible to meet these people and please initiate a dialogue.
yeah, the government, Xam nga léegi dama dee toog ma déglu ñu sama dégg ay imam di xeex affaire yi jiite ci juma wala affaire xaalis, seddoo xaalis, dafay am. Lii tamit na foog naa ne lu mel nii la rek.
Dafa
because dama jàpp ne tamit dañoo jàpp ne kii bu digalee xaalisam, mbokkam dañoo wax ne juma bi ñu ñoo ko samp. Xëy na ñoom ñooy administre doxalin juma bi ak yooyu.
Waaye sampa juma taxul nga moom juma nag.
Juma kenn def ko mun a moom.
Yàlla rek ko moom.
Juma moom néegi Yàlla la. Waaw, loolu moom mu ngi noonu. Su ko defee
comme li Fatmata daanele rek, Islamic Council am nañ ci responsibility te ñoom yàgguñoo jógee sax si too. Loolu war na leen a fàttali ne bu dee jógee nañ ci too, ñu gis taxawaay yu mel nii di amaat ci wàllu ñoom seen doxalin ak seen responsibility.
Kon ñu dellu fa.
Mun waaw, buñ fa dellu sax, ñu yónni délégation, ñi dem wax ak ñoom, wan leen ne la yii lii yëfi diine la, te ñoom am nañ sens, am nañ sens mooy ne tey am nañ mbootaay bu pare pour dimbale leen, am nañ seen doomu dëkk ki nga xam ne moom tam pare na pour def ci alalam. Kon loolu defe naa ne pour ñu waxtaan yëf yi yomb, loolu dafay am solo. Comme ni Fatmata wax, bu fekkee lu fas yéene bakkane la woon, day gën a bakkane rek, ndax koom-koom bi ak xaalis bi bu dajee, bu fekkee 2 at lan ko waroon a tabax, War naa mën a nekk benn at sax ñuy
Waaw, su ko defee, exactly, parce que tamit soo gisee story bi, ñu jàpp ay jigéen ñuy nampal seen doom, ñoom it ñu boole leen ci yooyu yëpp, waroon naa mun a ñàkk am, waaye ñu wax ne daal nañ waxtaan.
Yewtu tan ɓe.
Waaw, nañ waxtaan, su ko defee incha Allah bu ñu waxtaanee lépp Ko ɗum ɓuri de.
ɓuri hen daal.
Well, next on, we move, of course, to our next story. Fula Association accused or accuses Barrow of attempting to promote tribal patronage in the Gambia. Now, a Fula association called Tabital Pulaaku Mbo Gambia has accused President Adama Barrow of taking a direction that suggests a tribal difference in the Gambia, declining to honor what they say was his invitation for at least 3,000 Fulas to a meeting at State House. At a press conference convened at the Independence Stadium on Saturday, the association vent its anger against Mr. Barrow for failing to respond to their invitation for three times in a row to brief him on the outcome of their congress. Sutura Jallow, an advisor of the association, said, "Some time ago, our president, Sidi Dem, told us that the president said he wants to meet the Fulas. And when we asked him why, he said that it's because he is a Fula and want to see how he can work with them." So that's the story, of course. Mu ngi noonu. Léegi nag, Maam Jibi, bii moom dañ koy Fulanize rek mu jeex. Parce que lii moom
No, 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 no.
Fulanize leen, ma noppi xool leen rek mu
very sad. It's very sad in a sense ne, ok, seetaan naa information bi through EyeAfrica TV. Foog naa EyeAfrica TV were very opportune to
cover the event.
To cover the event or to disclose the information. Because ñu bëri ci ñi ko dégg wala ñi ko gis, EyeAfrica TV leen ko gisee. Mu nekk lu nga xam ne, wax dëgg Yàlla, bu du ko déggee yaram dafa daw. Ndax li tax mooy en tant que ay tuut tànk, en tant que ay xale yu nga xam ne dañ yaakaar ne réew mi moom moo nekk suñu yaakaar ngir ëllëg ci taxawaay. Te mag ñi yëpp lu ñuy wax mooy ëllëgu réew ci ndaw ñi leen koy gën a yaakaaree.
Waaw, loolu moom am na.
Buñ gisee mag ñi di woote wàllu tribalism, mu dem ba tey Fula Association bi, Tabital Pulaaku, ñu wane ne 3000 people lañ leen woo State House, dem ba gaaral tamit ci ne dégg nañ njiitu réew mi wane ne moom pël la, loolu moo tax mu bëgg a waxtaan ak ay mbokkam, xool naka la ñuy mën a liggéey ak moom ak dooleel ko. Loolu du luñ doon séntu ci lu ñuy dégg ñoom ñi fësal loolu ci mbootaay, wax ne kaddu gu jógee ci njiitu réew mi la benn, ndax loola mu ngi woote naka la ñuy féewale nit ñi ci wàllu waasulu, ci wàllu xeet. Tey comme ni nga ko waxee, buñ toogee fii, bu dul dama la wax ne pël laa, mënoo ko xam, bu dul Fatmata dañ la wax ne joolaa la, mënoo ko xam. Ñu ngi kaf, ñu ngi reetaan, te jàpp nañ ne réew mi loolu la ñu juddu fekk ko fi, loolu la ñu war a continuer di ko saxal ci suñu biir. Te li ëpp ci li ñuy gis wàllu li nga xam ne mooy xeet muy am ci biir réew mi rek mooy ñi féete ci wàllu politique ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg nguur ak naka la ñuy toogee ci donkaasi gi, ñooy fësal yu mel noonu. Dañ ko doon ñaawlu ci njiitu réew mi fi nekkoon, muy Yaya Jammeh, bi mu toogee di xas ay xeet ci li nga xam ne moo nekk kàddum, ñëpp ñaawlu ko. Bu fekkee tey njiitu réew mi président Adama dafa toog tamit di woote xeet, jël xeet di ko féetale ci boppam.
Waaw, ne su fekkee ne ñii ñoom loolu la ñu wax.
Waaw, li ñu wax, bu fekkee loolu mooy problème bi. Waaye xam nga, bu fekkee invitation bi dañ ne 3000 Fulas lañ oote. Te li ma jot a dégg ci ki nga xam ne moo doon wax mooy lim gëm rek mooy bu fekkee 3000 Fulas lañ oo tamit, buñ xaajalee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk mbootaay bi.
Because li xew mooy li ma tax ma ne la ñoom ñoo ko wax ci ñu lañ waxagum, loolu lañ mën a jàpp, parce que gis nañ ñu bari dem nañ ci président Adama Barrow, te ñu ci dem bokk xeet yëpp ñoo ci ne.
Exactly.
Waaw, bii nag su fekkee dafa am particularly mu ne Pël yi laa soxla, ñoo la ñu waxtaan because man Pël la ak yooyu fi ni nga ko waxee, loolu tamit leneen la. Waaye nag ci ñoom niñ ko gisee ne xaajaloo la bëgg a indi ci ay xeet, seen gis-gis la, ndax loolu moo am wala moo amul, loolu des na tamit, xëy na président Barrow bu ko munee leeral. Waaye nag
Xam nga li nga wax noonu, li nga wax noonu, ñoom jàpp naa ne président Barrow ak State House am nañ pour leeral lii ci lu mu gën a gaawee, ndax lii lim fora lim mun a indi ci réew mi ci fitna, kenn xamul fan lay yem. Mun nañoo xam fu mu dooree tey ñi ciy waxtaan nii, waaye fu muy yem ëllëg kenn xamu ko. Waaye li tax ma ne la xel daf ci tey mooy ñi nekk ci mbootaay bi seen biir ñoo ci wute gis-gis. Ndax ki gaaral kàddum daf ne président yi ki nga xam ne mooy Tabital Pulaaku, moom moo leen wax li nga xam ne loolu la jëlee ci meeting bi. Ñoom bi ñu waxtaanee seen biir, ñoom seen bopp amoon nañ njort pour gisanteeg njiitu réew mi président Adama Barrow. Waaye bu fekkee gisanteeg moom dafa am condition yu ñu leen tegal, mooy ne pël yi laa bëgg a gis, te li tax ma bëgg a gis pël yi mooy ñoom ñooy samay mbokk. Pël laa, gisanteeg pël yi mooy sama taxawaay. No yurmini daal.
Mu ngi noonu. Lan mooy sa gis-gis ci yëf yi nga xam? Wax ci nag tuuti rek, lu bu mu bari, tuuti rek nga ci wax, parce que ñii moom sa ay nijaay, ay baay, sa ay maam.
Man daal, it's so weird because I think this is the first time ma dégg a particular ethnic group mu ñu actually sa form an organization, which I think is very weird. I think Gambia fu mu toll nii, with the level of awareness we claim to have, I think we should do more than, you know, forming associations as you know, associations just to strengthen a particular tribe. For me, it's very weird, and I think that is what, if what they're claiming about the president is true, perhaps that is what attracted him to confront them, because you cannot confront people who have, if there wasn't no organization, he wouldn't have had the opportunity or the, you know, the mind to approach them. But I think that that may have been the root cause. Anyway, as of now, I think what we should focus on is forming organizations that would be for the interest of the whole nation and not just,
you know, xam nga, man loo ma tax man, to some extent, pour man jëlewu ma ko that much lu serious. Mooy li tax mooy président Barrow, ku ko xam, initially ñu ngi doon laam-laame ndax Pël la ndax du Pël. Te lu gën a bari buy wax local language sax, foog naa ne Pël la see mujjee wax. Pour mu leer. Waaye nag bu fekkee ne ñii wax nañ te xëy, waaw, loolu lay gën a wax. Te foog naa ne ñoom bu ñoo leeral mun na am nañ ñu gën a gindi ñoom ndax li tax ñu wax loolu wala lu mel ni. Waaye soo xoolee ñu ne Tabital Pulaaku, boo xamee word bi lan la miin, mooy gën a dooleel Pël yi, xam nga, ak tamit boole li nga xamante ne mooy Pël, ndax Pël dafa bari xeet. Pël yi bari nañu. Léegi na fexe ba Pël yëpp am benn jubluwaay as li nga xamante ne mooy xeet boobu. Xam naa ne loolu mooy yéene bi ci
But then how about fexe ba Gambians yi yëpp
Non, loolu is a different thing.
Waaw, waaye loolu, Fatoumatta, li ngay wax
But then don't you think loolu moo gën a
Non, waaye li ngay wax noonu tey boo xoolee, comme nga ñëw xool ñu ne la Soninkara Association, understand nga, is the same as ñu ne la Tabital Fulaagu. Tabital Fulaagu mooy, ok, Pël yëpp naka lañ leen di boolee bañ nekk benn, ñoom mu neen seen biir. Tey gis nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Miss Fulbe day am yu jëm ci yooyu. Tey bu amee da ngay oo ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Tabital Fulaagu yëpp ñu ñëw fekkee ko, understand nga? Te gis nañ njiitu Waaw, yu jëm ci yooyu.
Dafa neex.
Te boo demee tamit ci Joolaa yi, boo demee Ñi am seen association bu nga xam ne daf lay leer ne ñi féetee foofu lañ wane ne ñoom tamit saa yu dara amee, te lii yëpp day boole ñi nga xam ne ñoo bokk xeet bi.
Gis ngeen liñ ma def si plateau bi.
Waaye li ci indi fitna rek mooy bu demee tey ba ñoom ñi gaaral ci seen kaddu ne dafa dem ba jógee ci kaddu yi njiitu réew mi, ci liñ dégg ci xibaar bi ne moom moo sukkandiku ci woo leen ngir liggéey ak ñoom.
I agree with what you say, but then I'm just saying, man, personal observation, I wouldn't encourage anybody to just come up with an organization, you know, particularly for a particular tribe. So that is my observation.
Waaw, loolu tamit mun nañ la koo nangul, ndax li tax mooy comme li nga wax la tey, xoddeeku ba tey mooy comme li ñu moo gën, moom moo gën lakkale. Ndax li tax mooy tey bu fekkoon Tabital Fulaagu amut ba pël yi kese nekk fa, konoon njiitu réew mi sax du am gis-gis ne naa oo ñii wax ak ñoom pour ñoom tam ñu dooleel ma ak yu jëm ci yooyu noonu. Kon loolu tamit li nga wax lu am solo la, nañ ci bàyyi xel ñi xam ne tey Fatmata bu bokkee ak Maam Jibi gis-gis nañ taxawal association, doo xam ne pël ba ak joolaa bi ñoo ko bokk. Gambian thing la moo nekk, mu ànd ak li nga xam ne moom moo nekk boole ñëpp ñu doon benn. Waaye nag xam naa ne wanante des na gëtëm ci xibaar bi, ndax faaw ñu déggee tontu.
Exactly, dafay, xam naa ne dafay gën a yaatu ci kanam. Waaye li ci munta am daal, xibaar baa ngi noonu daal. Waaye maam nee na daal yëf yi, iɓe accu affaire o.
Non, non.
Yo haala waalo daal.
Eyi, haala ka kay woto immo, ndax No woniri ni, si taw haala ka immi tan, saare nde no jiiɓi.
no affaire neexuma.
Haala gasi.
Saare nde no jiiɓi, Amadou, saare nde no jiiɓiri ni, si taw ɓe tenkinani ko wayi ni
tan. Leen tontu si Jola, parce que xam nga man, I am not tribalist. Man, I am a Gambian. I am a Gambian. Yéen nag moom yëfi tribalism ngeen fi bëgg ekkati. Waaye duma leen faale.
We'll move on now to our final story this morning on Africa TV. Of course, GFF's underperformance is some, or is same rather, on our government. Of course, and we now go and the details of that story. Brikama North National Assembly member and Deputy Senior Administrative Secretary of the United Democratic Party has lashed out at the Adama Barrow-led government, calling it responsible for the country's football governing body, Gambia Football Federation, underperformance. Addressing UDP militants and their top ranks at a rally in Bakau on Sunday, Alhaji S. Darboe said President Barrow and his government continues to discourage Gambian young people, contributing to the joblessness in the country, By disregarding football and other sporting activities in his development agenda. GFF is entirely relying on FIFA subvention. Nothing is coming from the government. It is not a shame on GFF, but the government. That is why GFF is underperforming. Activities like sports are, of course, are the better opportunities to help our young people. Mr. Darboe praised the achievement of Gina Bass, his one-time student, for breaking records in international athletics, but expressed disappointment with the president for not mentioning even a single thing about sports during his State of the Nation address at the National Assembly. Mr. Darboe also advised President Barrow to go back to the people and ask them, and whatever they decide, he can follow that, saying even though he was a soldier, former President Yahya Jammeh has respected Gambians and agreed to take country to the polls in 2 years. I will launch a Membe Caring information sharing, and if anyone wants to understand the ABC of the coalition can follow that. He also asked Gambian government authorities to avoid placing stiff rules on investors, saying it is the new Gambia, give room to investors. The joblessness the country is crying of will be a history. He concludes, of course, Alhaji S. Darboe is a very, very well-known guy, you know, in Gambian politics, especially with UDP. But, you know, some years back, ku doon follow Gambian football, da ngay xam ne he was very, very, very in top of things, because at one time he was part of the Kebele executive. Wow, after all, Brikama Sports Committee bi yàgg na ci am taxawaay yu bëri bëri, school sports and all that. Right now he's blaming Barrow's government for not supporting GFF, and that result to their underperformance. So he said it's not a shame for the GFF, but for Barrow's government. So moom loolu mooy gis-gisam ci li nga xamante ne mooy ci performance Gambia Football Federation right now. Mu ngi wax ne Gambia Football Federation fu mu nekk ne fully they are relying on FIFA because government nekkoon di leen subvent ci ni mu ko waxee. Loolu moom am na parce que xaalis bu bari ci FIFA laay jógee ñëw, waaye subvention loolu moom leneen la. Moom nag gis-gisam noonu la ko waxee. Naka nga gisee loolu, Alhaji S Darboe? Ndax nag tamit ci jamono xam naa GFF tey buñ déggee li dañoo ñoom Kaba dañoo wax ne waaw.
Foofu laa bëggoon.
Dañoo wax
dafa mel ni carte gi dafa tourné.
Waaw, dañoo wax ne bii moom.
Waaw, loolu moo ñu ci xaw a jaaxal, ndax tey munoo ne Fatmata dëmm la, dëmm la, dëmm la, nga xëy rek ne ku ko ne dëmm ma laaj la ban doom la mas a lekk, understand nga? Loolu dafa xaw a yéemu ci Alhaji S Darboe mi nga xam ne xam nañ ko taxawaayam ci sports, comme ni nga waxee, yàgg na fee nekk di criticize GFF, di wane ne ñoom ñoo nasax, ñoom ñoo nanguta liggéey, ñooy lekk xaalis bi ak yu jëm ci yooyu. Tey bu toogee di criticize njiitu réew mi, président Adama Barrow, ak taxawaayam, wane ne ñoom ñoo war a dooleel ñi nga xam ne ñoom ñooy GFF. Dañuy nangu ci benn anam bi mu waxee mooy ne ndaw ñi dañ yaakaar ku leen dooleel, te tàggat yaram moo bokk ci ndaw yu bëri tey. Soo xoolee foofu lañ gën a def seen jubluwaay, wane ne loola yaakaar nañ ne mun nañ ci am luñ suturoo, teral seen i waajur, teral seen i mbokk ak lu jëm ci yow. Kon nguur gu ñëw bëgg ndaw ñi ñu am xëy, boo dooleelee tàggat yaram yi nekk ci biir réew mi dina am solo. Wax na li nga xam ne moom moo nekk delloo njukkal Gina Bass ci taxawaay bi nga xam ne def na ko recently ci li nga xam ne moom moo nekk olympique bi mujj jógee ak African Championship athlète bi amoon ak yooyu yëpp, gis nañ taxawaay bi mu ci def. Mu waxaat leneen tamit ci nation address bi nga xam ne njiitu réew mi président Adama Barrow def na ko, waaye foofu ñin gis nañ ne njiitu réew mi joxoon na sports gëddëm, ndax wax na ko ba wone athletics.
Football la ci waxut, waaye wax na volleyball.
Wax na volleyball, wax na wrestling, wax na athlète, te yooyu yëpp ci sports lañ bokk. Te sports jàppuñ ne football kese la, te football tamit ñëpp lu ñuy wax rek mooy ne GFF li ñuy xaar ci ñoom moo nekk national team bi mu qualified ci yenn jongante yu nga xam ne bu boobaa dañuy joxañ baaraamu tuuma direct ne nguur gi dañ war a dooleel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ndaw ñi. Ndax li tax mooy bu fekkee team bi qualified nañ dem African Cup of Nations wala dem li nga xam ne moom moo nekk World Cup, ñooñu buñ ñëwee yaakaar nañ ndàmpaay gu takku Njiiti réew mi wala nguur gi jël ko jox ko ndaw ñi, ndax loolu gisoon nañ former président bi defoon na ko fi under 17 bi. Bu ñëwee, ku nekk ci team bi joxoon nañ la xaalis bu takku, jox la kër ak yu jëm ci yooyu. Te loolu taxoon na ndaw yu bëri bëgg nekk ay football, ndax gis nañ ne seen nawle yi ak seen wëlëre yi tekki nañ ci li nga xam ne moom moo nekk tàggat yaram booba. Loolu rek moo ci nekk lu nga xam ne rafetlu nañ ko ci waxam ne ndaw ñi war nañ leen doolal ci wàllu tàggat yaram. Waaye leneen nag, GFF jàpp naa ne am nañ ci observation, mooy comme ni nga ko waxee, Alaaji Daabo mu nga xam ne tey National Assembly member la, bokk na ci executive UDP, taxaw di xeexal ñi nga xam ne ñooy GFF, te démb moo leen doon xalab di leen ŋaññ. Ñoom seen bopp daañ xoolaat seen bopp, ndax interest am pour bëgg ndaw ñi ñi jublu ci political party muy UDP moo tax mu wax kaddu yooyu ba GFF ñi jàpp ne kii tey kaddum mun naa am leneen lum yokk ci li nga xam ne mooy tàggat yaram baak yooyu. Gis-gis la ci ñëpp liñ ci bàyyi xel, ndax séntuwuñ woon Alaaj Daabo tey mu toog di dooleel ñi nga xam ne ñooy GFF, di ŋaññ nguur gi, ndax bett nañu bari.
Waaw, politique la, si political rally la ko doon waxee. Xanaa lenn rek moom wax naa ko ci gannaaw loolu, moom danaa ànd ak moom ci loolu. Taxawaay nguur gi ci wàllum dooleel football wala GFF wala sports in general dafa des.
Dafa des bu baax.
Dafa des, loolu moom pour mu leer. Waaye nag, comme noo ko waxee, ku xamoon Alaaji Dabo démb digganteem ak GFF bii ak tey ni mu waxee, dafa mel ni daf leen taxaw di leen dooleel right now, comme noo ko waxee. Fatmata, lan mooy sa reaction? Lan mooy, lan nga ci mën a indi?
That is politics for you. I don't really know him and what his relationship with the GFF has been before, but I'm just saying with politics you can expect anything. But just to come back on the issue of the government support with regards to sports, I would say sports in general in the Gambia, I think something has to be done, something very significant has to be done, because sports
We are far, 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 far away behind.
Behind. Yeah, and sports is a great investment that you never lose in. So it would be wise for the government to start looking back to it.
Well, essentially, that would be it, of course. Waaye ñu am yaakaar ne, xam naa tey moom Football House bu ñu gisee story bi, dañoo wax ne waaw, tey moom ala moom, waaw, démb moom xam naa wax na lu bëri Bakau, te moom mooy loolu. Ndax li mu wax nag tamit, ñoom tamit loolu la ñoo bëgg a dégg. Ñi ñaax nguur gi, gan leen support, gan leen taxaw, waaye du yem si football. Any other sporting discipline here needs support in this country, and that is just the reality. Government bi, what we as a country, lu ñoo spend ci sports is just too, too little. Nekkul loolu dara. Football is very expensive. Waaye we talk about, you know, on lack of jobs in this country. Te sports is one of the greatest yi nga xamante ne mooy industry
especially the football. Gambians really love football.
Absolutely.
It's part of us.
Just crazy about football.
Léegi Alaaji itam wax na, foog naa ci wàllu coalition bi ak Jammeh mi fi nekkoon, ñaari at yim diggee woon bi mu ko defee, yooyu yëpp comme li nga wax la, ci rally la ko doon waxee.
Rally la, te moom mu ngi attaque Barrow.
Exactly.
Mu ne moom dana launch li nga xamante ne mooy Mbey Kañang, xaw ma Information ak yooyu, su ko defee xaw ma Membe Kering, xaw ma Mbey Kañang, whatever.
Membe Kering.
Waaw, su ko defee mu ngi noonu. Loolu moo jeexal suñu studio story si. Ñu wéy ci leneen de loola de lay lengay.
Gàcce ngalamal ko Amadou Kanté ci taxawaay boobu noonu ci suñu studio stories yi. Noonu dañu ko doon fësale ci xibaar yi nga xamee ni Africa TV ñoom ñoo leen ko indil ci suba yi tey jii di altine 28 ci weeru octobre. Dañuy dem ànd ak bàkk bi njeextalam moo ñuy dugal ci suñu newspaper review. Gàcce ngalamal ñi ko dooleel, waa Star GSM, ñoom ñi nga xam ne seen i màkkaan ñu ngi ci biir réew mi. Soo demee foofu ca Tabokoto di nga leen fa fekk. Soo demee ci opposite OJ Johnson ñu nga fa. Lépp loo bëgg ci mobile accessories ñu ngi koy jaay. Boo bëggee flat screen yu baax ñu ngi koy jaay. Boo bëggee satellite ñu ngi koy jaay. Boo bëggee receivers ñu ngi koy jaay. Kon dem leen seeti leen ñi nga xam ne ñooy waa Star GSM, ñoom ñoo dooleel sunu newspaper review. Bàkk bi moo ñuy dugal ci lu nu mel. Léegi-léegi ñu dellu si. Jërëjëf, njeextalu bàkk bi moo ñuy dugal ci suñu newspaper review tey jii. Newspaper yu ñu am ci biir kër gi: Voice newspaper, Point newspaper, Standard newspaper. Fatmata moo ñuy jukkil seen i xët, ñi yaatal faram-fàcce yenn ci yu nu mel.
Jërëjëf Maam Jibi. Li gën a fes foofu ci Voice newspaper: government announces visa free zone for charter scheduled flights. The International Human Rights and Development Africa Association expresses concern over Gambia Public Order Act of 1965. Discovery Tours manager expressed concern over sanitation at Banjul International Airport.
Belgian Navy ship docks at Banjul, donates materials to City Council. Gambia at Work support President Barrow for 5 years mandate.
Acca, ñi commencé ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Discover Tourism Management, ñoom gaaral nañ seen kaddu ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaayu International Airport ba foofu ca fi nga xam ne moom moo nekk Old Yundum. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Gambia Work Support njiitu réew mi président Adama Barrow ngir mu mottali 5 atam ci li nga xam ne moom moo nekk mandate. Loolu la ñuy fësal ci xët gi ak Voice Newspaper.
Oumi Ceesay, manager of Discovery Tours in the Gambia, has expressed concern over the sanitation of Banjul International Airport and its environment, describing the situation as embarrassing for visitors and operators working in the country tourism industry. Ceesay made the observation on Thursday at the Banjul International Airport, where she joined officials of the Gambia Tourism Board to receive the maiden flight of Gambia Experience for the 2019-2020 tourist season that brought in 365 tourists, mainly from the United Kingdom. Kooku nekk Oumi Ceesay, the managing director of Discovery Tours. Moom nag si seen terte tourists yi nga xamante ne ñoo ñëw on Thursday foofu si Banjul International Airport bi, with her interview with some of the journalists, fisal na kàddu yi ne sanitation bu current situation ni sanitation bu nekk foofu noonu ci airport bi is very disheartening and conditions yi are very bad, and not only at the airport, but then from the airport going to the resorts and the hotels, it's horrible because you see, di nga gis ay dumping site here and there, which is very embarrassing to the people visiting and also to the Tourism Board of the Gambia, and called on the authorities responsible pour ñoom nag ñu jël si seen matuwaay pour ensure ne Banjul International Airport bi mu uyoo turam daal, maanaam mu appear exactly, mu waaw, ku ñëw, ku dégg Banjul International Airport ba nga fa wàcce daal, di nga xam ne Exactly, waaw, yelloo na tur bi.
dëkk bi. Ok, loolu am na solo, waaye ba daf ñuy fàttaliku sax buñ bàyyi xel ay jamono ci ginnaaw ñu ngi doon dégg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi yore wàllu environment ak loolu, ñu ngi ci doon wax wane ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk West Coast, ñoom ñoo war a jël matuwaay ngir xool naka la ñuy defaree li nga xam ne moom moo nekk li wër airport bi ci wàllu set ak setal, sellal li nga xam ne mooy bërëb ba, comme ni nga ko waxee ak ni ko soxna si waxee. Ku ñëw ci airport bi, boo wàccee rek di nga xemem dëkk bi balaa ngaa yegg ci biir dëkk bi. Waaye nag bu fekkee dafa mel ni néegi mbaam àll rek, mooy ne xam nga mbaam àll fi ngay gis noonu, wan gi dina set wecc, nga xool ko, boo ko gisee xemem ko, waaye boo duggee ci biir nga ne kii moom ndax fii la dëkk ak yooyu noonu. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la, te ni mu ko waxee rek, jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo ko yeeyoo war nañ cee def seen matuwaay, Amadou.
Well, of course, man foog naa ne daal li ñu war as a nation is dafa bari, waaye yu mel nii xam naa ne waroon na cee teel a jóg, waroon nañ cee teel a bàyyi xel, parce que xam nañ ne tourist season bi mu ngee ñëw ubbi si. Bi ma déggee the first batch mu arrive with the number, I said, "Wow, it looks good." Dafa mel ni season bi is gonna be wonderful.
There were dying hopes, why?
Yeah, why I think definitely lu ñu war a mën a bàyyi xel la, airport bi to the hotels, all they need to look at. And then loolu dafa am solo because first attraction bi mooy airport bi. Bu ñu wàccee, li ñoo xool mooy environment bi naka la mel. And that speaks a lot for the country, and they need to look at that.
Sure.
Certainly.
Jërëjëf, ñi dem beneen xibaar bi mooy Gambia for Works, ñoom ñeneen taxaw nañ pour support président Adama Barrow mu mottali taxawaayu mandatam di 5 at.
President Adama Barrow has been given a tap at the back following a huge support for his 5 years office mandate by a new organization called Gambia at Work. The organization Saturday morning gathered hundreds of Gambians at the Atlantic Hotel in Banjul to express their solidarity with Mr. Barrow on his 5 years mandate on a platform called Citizens Dialogue. Gambia at Work is a national development support organization. The Citizens Dialogue was organized under the theme, "An Attack on President Barrow is an Attack on Banjul." Interesting. It seems another group has been created or formed. It seems to be a counter-attack against the 3 years Jotna, because in the details we've seen the group also urging on the movement to, you know, back out on their slogan of the 3 years Jotna for the president to step down after 3 years, saying there is serious work that needs to be completed by the president. Ñoom nag ñu ngi si seen biir wax, wax nañ wax bu powerful, saying an attack against President Barrow is an attack against Banjul. Now, whether it is politics or propaganda, we are yet to find out. But it seems interesting anyway.
Or
Banjul as in the Gambia.
As in the Gambia, ok. Waaw, loolu yëpp lu jar a leeral la, ndax foog naa ne daf ñuy fàttaliku ci li nga waxoon. Dafa mel ni dëkk bi saa yoo yeewoo nga gis ñuy gën a puus seen bopp ci wàllu politique, fàtte ne am na liggéey bu ñuy war ngir réew mi jëm ci kanam.
Pour man, President Barrow should be very wise and very careful about this group ñuy ñëw associate boppam with moom. For them, for most of them, it's about interest. Man, I remember Jammeh prior to election 2016, ñaata ñi ñoo ne we are going to meet him and all that. Well, before that sax, how many groups? At the end of the day, what happens? Bu méttee rek, everybody would. And that's dafa war a bàyyi xel loolu. Especially with December talk, whatever, it doesn't matter. It's Gambia. Su fekkee ne lu demonstrate whatever lu happen, I think they need to take responsibility as a government. Why Supporting whatever.
And they said citizens?
Citizens, an attack. The slogan, the theme of the day was "An attack on President Barrow is an attack on Banjul." So the event was Citizens Dialogue.
Citizens Dialogue. Waaw, Citizens Dialogue.
I think balaa mu doon dialogue bi moom, balaa mu doon gën a neex, ñu amoon ñoom ak 3 years
jot na toog, exactly. Citizen Dialogue should be dem and 3 years jot na ñu xool.
They want to meet citizens, not group.
Exactly. Loolu moo gënoon important. Ñu dem ak Point, xool lan mooy seen taxawaay ci seen xët, jukki ci xët mi benn faram
Li ci gën a fës, more than 30 people arrested at Sare Debo, Sare Bojo.
Sare Bojo.
Over Sare Debo lañ fi bind. Over mosque construction mishap. Gambia is now a free visa zone for all chartered and scheduled flights. Fula Association advisor says Barrow wants Gambian Fulas to support him. Tabital Pulaaku Gambia says planned meeting with Barrow was apolitical. CBG First Deputy Governor says Gambia's banking system remains fundamentally sound.
Acca, ñuy jël ci Gambia is a new free zone, ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaay boobu noonu, ñoom lan lañ gaaral ci xibaar boobu.
The Ministry of Foreign Affairs, International Cooperation and Gambians Abroad, Dr. Tangara, has announced that in line with the new free visa policy adopted by the Ministry of Tourism and Culture, Gambia is now a free visa zone for all chartered and scheduled flights. It is said the new visa policy applies to citizens from all Commonwealth countries, European countries, European Union countries, all African countries, and Baltic states. Similarly, Belgian citizens are allowed to travel to the Gambia with their identity cards. The ministry also informed all diplomatic missions, community and international organizations that visa upon arrival attracts no charges. Waaw.
Ñii ñëw rek la.
Maanaam
ñun ñi bëgg a dem nag.
Ah, ñun ñoo leen soxla.
Pour ñu ñëw.
Pour ñu ñëw free
pour ñu ñëw, waaw. Gambia daal fu mu ne nii ñun we are free pour ñëw fi daal, free for countries that are under the Commonwealth, the European Union, also Belgians and all other African countries. Also ñi nga xamante ne tamit dañ fee buddi ñëw based on diplomatic missions and all, ñu ngi leen a xamal ne tamit upon seen arrival, visa yi ñu leen a stamp, it's going to be free and it will attract no charges. So that was the information.
Abdou Guité wax na ko de, ñun bu ñu bëggee dem ñu mel ni ñu ñuy mbugal te deewagunu, ñoom suñu bëggee ñëw.
Waaw, ñun ñoo leen soxla, ñoom dañu soxla wut.
Waaye Amadou, waaye Amadou, bàyyi loolu nag.
Ah, baax na.
Ñoom li leen fi indi ñun rek ñoo ko soxla.
Man daal, Okay, for me, I don't buy the idea at all because perhaps at their own diplomatic and own foreign experts level, they understand why they put this in place.
waaw, fii.
Waaye lu ma ñaxtu rek mooy ne ñu make sure ne anybody that is coming to this country is properly checked. We all know this issue of, especially with the rate of sexual violence going on, child sexual violence going on.
I know
Let them, you know, at least to go through criminal records and all that.
Yeah, I know, but then these are strategy for the tourism industry, whatever.
We understand, but then
more people ñëw ci réew mi and
that is understandable, but then we cannot compromise our security as well.
Security moom, I think the government should know that best, and you know, whatever. Loolu moom is
How many times have we thought that the government knew best and So let me dot, dot, dot.
Yeah.
Let me just stop there.
Okay, that's the point. Ñu dem ak Standard newspaper, xool lan la ñu yeewoo ci seeni xët.
Gambia urged to abolish Public Order Act. CBG gives banking sector clean bill of health. Sabally drops GLIDP to join UDP. Comfort Quality Services Limited thanks government for aluminium number plates and barcode database printing contract. Fula Association split over meeting with Barrow. Cey man, bandiraaɓe Fulɓe.
Pël bi ñoo xew temps yi.
Ñu dem, ban moo jiitu nga fësal ko? Man sama nopp moo déggatul sax léegi.
The Institution for Human Rights and Development in Africa and Robert F. Kennedy Human Rights have called on the Gambia government to revoke the Public Order Act. The Public Order Act, which has often been used to restrict the rights of peaceful assembly. I wouldn't go in detail, let's just stop there as time is not in our favor. But then that is the Africa Human Rights Organization, also the Robert F. Kennedy Human Rights Foundation or organization, urging the government of the Gambia to abolish the Public Order Act, which has been enshrined in the Constitution in 1965. For them, they believe it's a means of, you know, restricting people from their rights of freedom to assembly and movement, which they say is a hindrance to democracy, especially noting the fact of why we disposed the past government and why we are in a new dispensation.
Waaye it's coming to be too much tamit nag, bu fekkee yaatal nañ ko ba ëpp, comme ni nga koy waxee léegi. Dina dem ba yaatal tribalism, dina dem ba ku nekk bëgg indi gis-gisam ci taxawaayam. Acca, ñi dem ak xibaar bu mujj, xibaar bu mujj rek la ñuy demal. Nekkal samay nopp di wax yow, dégg.
Ok, bi si mujj, Sabally. The leader of a party in the offing called Gambia Liberation for Independence and Democracy Party, Almami Sabally, has said he has abandoned setting up his own organization and joined the UDP. Sabally made this announcement at ceremony at the UDP leader Ousainou Darboe's residence Friday. That was Almami Sabally, leader of the GLIDP party, saying he has abandoned plans to establish his own party or abandoned strategies or moves to establish his own party to join the UDP.
Party bi was how long?
I think this is the first time I
Kii dafa bëggoon taxawal, nekkul ne dafa taxawal parti, dafa amoon yéene.
Dafa amoon yéene pour taxawal parti bi. Waaw, because man tam dama dégg is a new party, dañ ñëw pour align ak UDP and stuff like that, but on, waaw.
But just to say, this is the Gambia, and I think this is the beauty of politics. People have the right to align themselves wherever they feel comfy with and wherever they seem to fit in. You have the right to your political opinion and your political party of choice. So that's it.
Waaw, UDP sax boo xoolee ci jamono yuñ toll nii, ñu xam dafa mel ni ñu ngi ci seen i ndënd.
Ñu ngi ci seen guddi de.
Waaw, ñu ngi ci
ba pare sax, waaye man beneen bi mooy moom, pour man dafa war na form parti ba pare. Mu xam lan la wéet, wéetam bi lan la. Lii la, fii la toll si Gambien si. Balaa moo dem nag di join party. Waaye right now dem na moom, ñan la yóbbaale, ban groupe la, waaye addina bi lan la represent ci UDP, that's another thing. Waaye su demoon ba taxawal parti bi, nga xam ne yow moom sa doole fii la yem, mooy loolu.
Perhaps for him, it's not all about forming the party. Perhaps he's interested in the party's ideologies and feels that they have similar things in common, and noting the fact that UDP has a larger membership than him, perhaps he deems it just fit to just drop it off and
Man daal li ma gëm mooy comme li nga wax rek, Fatmata, nit ku nekk daal la dal sa xel loolu ngay def. Moom li dal xelam mooy dem join UDP, def na ko. Kon dañ koy rafetlu rek, ñaanal ko li ci kanamam mu rafet, ànd bi tamit suñu borom saxal ko, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi.
Man daal naa xam, man daal dama xam naa daal lu ma yóbbaale UDP, gars yi nañ ko xool.
Waaw, dinañ ko segg, seggaat ko. Waaw, ñoom tam xam nga duñ jël rek nit nii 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 ci hasard.
Bi si ka.
Yow tamit nag.
A salminaama, a jaaraama.
Jaaraama bandiraɓe, naka la ne suma doomi Pël si Pël.
Ay nat kawiraaɓe am e bappiraaɓe am.
Nakaw.
Ko ɗum wiyta.
Jërë ngeen jëf viewers yi, di leen jaajëfal si toppa bi, di leen jaajëfal tamit si seen patience ak ngeen ñu dee toog di xaar every Monday to Friday same time di ñu follow. Ñun la rek Eye Africa ñoo leen di indil clarified information as always. Man la woon seen xarit Fatoumatta Jaaju, di leen dig daje ba suba same time. Thank you.
Fatmata sa Jaaju Square. Amadou, jërëjëf, sant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw, jërëjëf, di la gërëmaat rek, santal la ci taxawaay bi, amati na solo. Naka noonu ñi nga xamante ne ñoo di ànd ak ñun buñ dooree programme bi ba léegi, incha Allah ñu dellu si suba ak jàmm ci beneen édition ci Good Morning Africa fii ci Africa TV. Ñaanalaat leen jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëfati, au revoir.
Tugs li mu wax ba wax ko si kaw.
Ko swagger, swagger check.
Sant ak ngërëm da leen di ñeel, jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan foo leen mën a nekk, yéen ñi safoo Eye Africa TV ak jotaay ji di Good Morning Africa. Ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu mag Daha Fall foofu ca Bansang, moom dafa génn àdduna démb. Ñu ngi ñaan yal na ko sunu borom xare aljana, jaale ko njaboot gi ak ñëpp ñu nga xam ne ñoom la fekk foofu ca fi nga xam ne moom moo nekk barsàq. Yàlla na sunu borom yëreem leen, xare leen li nga xam ne moom moo nekk aljana. Yàlla na fi nga xam ne moom moo nekk foofu di fi nga xam ne moom moo nekk barsàq doon seen dëkkuwaay bi mujj ci bànneex ak li nga xam ne mooy yiw. Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar. Noonu lañ leen di joxe dig daje suba, dinañ dellu si ci beneen jotaay Good Morning Africa. Tey altine lii la ñu àndoon, jaajëfal team bi jàppoon ci liggéey bi yëpp, Tungs ak teamam bi Pa Aj.
Technical omnes.
Waaw, technical, déedéet, bul bàyyi, bul sonal sama gars yi. Ñoom Adam Baboucar ñëpp ci caméra bi, mbëri ci mix bi, Mariama ci lan, ci graphique bi, Pa Aj ci waxookaay
Mariama si graphique bi ak jaabante bi.
Waaw, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Suba ak jàmm mooy dàq. Yàlla nañu suñu borom may ñi yendoo jàmm. Ngeen topp di seetaan Eye Africa TV. Noonu rek la ñaan. Ah, sama xaritu xol Aïcha, ah bégee ñoo fax, jërëjëf.
Tungs, xanaa xam nga.
Tungs de li mu wax.